Moo tax mu ne ko hani an li za diini al garibi allazi gada yatihi sururan minkum wa iftixaara. Diine ci boppam di damu, di bàkku, di sigare, ànd ak mbég ngir ñibbisi gi Sëñ Tuubaa ñibbisi ak li mu àndal. Lu tax? Ndax bis yi, weer yi, at yi yépp a doon njëkkante di ko takk xarit te di ko seede ni ko malaayika yi doon seedee. Seede soosu nga xam ne pàkki suuf yi ak bëccëg yi guddi yi seedeel nañ ko ko yomal xiyaam, dana doon ndam loo xam ne benn wàll yi du ko damoo lu dul moom ci kanamu Yàlla keroog. Booba la Kaaba gi tàmbali di ko ziyaare. Booba la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom sax bëgg na ma bëgg goo xam ne yemalewu ma kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ma bëgg goo xam ne yemalewu ma kenn. Yonent yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemale wuñ ma kenn. Wali Yàlla yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemale.